Am na solo, am na solo lool vraiment. Surtout fi nga ko daaneelee sax mooy que ne fi ngay wax ci Ibn Taymiya ak Ibn al Qayyim, nga xamante ni ñoom la ñu gën a bañ wala ñoom la ñu gën a noonoo, ndax li nga xamante ni la seen maam yi nekkoon mooy nekkoon bukki boo xam ne dañoo sàngoo woon deru bëy, boole ay njaxas yu bare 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 ci lislaam. Ibnu Taymiya leeral ko ak Ibnul Qayyim mi ngoog. Loolu nag ba léegi nii sax da ngay gis ci ñoom ñenn ñoo xamante ni dañuy jékki-jékki di wax naan Ibnu Taymiya la nga xamante ni moom la weddi mooy di gàmmu, moom mooy ki nga xamante ni moo ko njëkk a def, te fekk ne yow loolu caaxaan la. Ibnu Taymiya am na ñu ko jiitu ci weddi gàmmu, te tamit même bu fekkoon ne moo ci jiitu tamit, mais est-ce que li mu weddi lim fi mu ko teg dëgër na wala dëgërul? Loolu kay moo am solo, loolu kay moo am solo. Ay nekkul ne yow yaa ko njëkk a weddeeg wala yu demee noonu. Ah, mi ngi mel ni rek Firawna. Xoola Firawna, Firawna moom presque ñun moom lañ xam ku njëkk a wax ne ana rabbukumul aala. Ah, mais léegi loolu Firawna defoon, même ku ko mënti def tam day xaraam ba suñu jon tey jii ni ku fi taxawoon tamit tey ne même bu fekkoon ne Firawna weddiwul woon ne ana rabbukumul aala, man de man maay seen borom bi gën a kawe. Bu ñëwee ba ci jamono ji ñi nga xamante ne dañoo weesu Firawna ne ñoom sax ñoom ñooy yàlla, seen sëriñ mooy yàlla, est-ce que dañ ñaan ñii ñoo ko njëkk a wax rek? Déedéet. Nit ki dañuy xool ba xam li nga wax alxuraan daf ko saxal wala saxalu ko. Loolu moom mooy wax ji, waaye du Ibnu Taymiya moom moo wax lii wala yu demee noonu. Naka noonu tamit xaaju tawxiid yi tamit du ñu wax ne Ibnu Taymiya moom moo def lii, moo ko njëkk a xaaj wala moo ko nangam, moo ko nangam. Nañu xool ba xam li mu xaaj noonu, est-ce que li mu wax noonu am na cëslaay ci alxuraan ak sunna. Loolu moom mooy wax ji. Te beneen bi mooy ñoom dañuy def tanaqud, dañuy def contradiction sax ci Ibnu Taymiya. Dañuy jékki-jékki ne Ibnu Taymiya, am na ci ñoom ñoo xamante dañuy wax ne suufi la woon. Dañuy jékki-jékki, maa ngi ci dégg benn sëriñu ñeseen boo xamante ne mu koy tagg, di tagg Ibnu Taymiya ne moom sax moom suufi la woon, da doon weddi li nga xamante ni moom lañ jugaloon ci tasawuf, loo xam ne baaxu ci, bokk ci ak yu demee noonu. Kon moo lay wax ne ñoom xamuñu fi ñuy taxaw. Mi nga xam naa laay de, bu dee laay la bi ma xamoon de moom mi ngi noonu, mooy loolu. Laay moom maa ngi lay bàyyeeg moom, xaw ma ndax xam laay boobu la nag. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Laay boobu la kay. Beneen bu dul laay boobu.
Laay moomu de.
Waaw.
Ah, ñu déglu ko rek.
Abou Jamil, bul daw, salaamaaleykum.
Waaw, bisimilah. Waaw, waxal.
Waaw, xam naa ni say wax laay rebondir quoi, parce que yow laa jot a dégg sànq ngay wax naan Ibnu Taymiya dafa weddi gàmmu. Kon donc yow da ngaa bokk ak Ibnu Taymiya pas-pas boobu, yow da ngaa weddi gàmmu.
Man ma wax la leen, pour ma wax la leen, man gisuma sax fu ko Ibnu Taymiya weddee, te terewul man dama koo weddi. Kon moo lay wan ne nekkul ne Ibnu Taymiya moo tax ma weddi ko.
Waaw, macha Allah. Léegi yow miy weddi gàmmu, est-ce que xam nga yaa ngi si njuumte?
Ah, nu ma nekkee ci njuumte? Yàlla fan la ma digalee gàmm?
Ah, da ngay laajte fu Yàlla digalee gàmmu.
Waaw, ah, ku weddi li Yàlla kii.
Kenn yaakaar naa ni kenn la woon na koo xam de.
Non, dama ne.
Parce que aaya boobu noonu mën naa koo junj benn yoon.
Waa, déglul, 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 déglul. Xam nga da nga ne damaa nekk ci njuumte, may la naka laa nekkee ci njuumte? Ndax Yàlla daf koo digle. Xam nga nit ki fi nga nekkee ci njuumte mooy nga wuuteeg li Yàlla wax ak li yonent bi wax, looloy njuumte. Waaye amul benn, déglu, déglul, amul benn aaya boo xamante ni yaa ayyuha alladina amanu, ah, gàmmu leen, yaa ayyuha alladina, yéen ñi gëm Yàlla, gàmmu leen.
Waaw, léegi tegee sa micro nga déglu, comme ça bu ko defee may la tey ci alxuraan boo xamante ni day wéral gàmm.
Waaw, waxal.
Tey boo demee sootul Fat, aaya 8, aaya 9, Yàlla fi mu waxee yonent bi: inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa naziran li tu'minu billahi wa rasuli wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Aaya boobu lu mu ko firi?
Aaya bi firi ko, firi ko kay.
Waaw, Yàlla dafa wax ak yonent bi, mu ne damaa yónni yonent bi ngir mu seede. Yonent bi la lay seede mooy que ni yonent bi moom moo njëkk a gëm boppam. Bu dee diine islam, yonent bi moom moo ko njëkk a gëm. Ma ne mu teg ci ne maanaam ngir mu ñëw xabaare ñu xabaar boo xamante ni maanaam ngëneel lay nekk su ñun, ngir ñu gëmee ci Yàlla, gëmee ci moom yonent bi ba pare.
Pare di ànd ak yonent bi, ba pare di ko màggal, ba pare ñuy tudd yonent bi suba ak ngoon. Yaakaar naa ne aaya boobu leer na. Kon bu fekkente ni lii.
Dafa ndànk, dafa ndànk. Yow li nga Moo baaxul.
Non, non. Li nga firi sax baaxul.
Billaahi mooy la.
Li tu'minu billahi, ngir ñu gëmee ci Yàlla.
Wa tu'azziruhu.
Wa tu'azziruhu mooy ñu ànd ak yonent bi di ko wéetali. Ñuy ànd ak yonent bi, maanaam ñuy ànd ak yonent bi di ko wéetali, maanaam yonent bi, maanaam mu doon ñi nga xamante ni moom la ñuy àndal, ànd ak moom ci lépp nag.
Di ko wéttali, maanaam ci wéttali la, loolu fan la ci ay bi di ko wéttali.
Waaw, xam nga tey buñ nee da ngay ànd ak yonent bi, maanaam ànd bi ngay ànd ak moom, maanaam da ngay ànd ak moom ci lépp, maanaam da ngay ànd ak moom ci ay bànneexam, ànd ak moom ci ay naxaram, ànd ak moom ci ay xareem, ànd ak moom ci bëgg-bëggam, ànd ak moom ci ay naxaram. Loolu moom mooy ànd ak moom.
Non, yow.
Lu mu mënti nekk da nga koy wéttali ci loolu.
Sa question la.
Waaw, léegi man si li may taxaw mooy wattu waxi ruuxu, mooy nañ ko màggal. Màggal boobu noonu tey ñuy wax tey moo tax yàggee tey moom lañ, waaw, wattu waxi ruuxu.
Mooy ngeen wekk ko, ah. Tënk rek.
Waaw, moom, waaw, mooy màggal, waaw.
Ah, ngeen wekk ko.
Ñun de si lañ dëkkee. Waaw, nañ ko wekk. Waaw, léegi la mooy wekk loolu, léegi luy wekk?
Mooy jox ko cër.
Jox ko cër.
Waaw.
Waaw, nit ki ngay jox cër kooku màggaloo ko.
Dafa ndànk, dafa ndànk.
Yaa xam nu la neex mu ngi ko fii.
Waaw, dafa ndànk. Yàlla daf koo gën a leeral ci a'uuzu billahi yaa ayyuhaa allaziina aamanu laa tuqaddimu bayna yaday illaahi wa rasuulihi. Insa sallam kenn waru koo jiitu ci wax jëf ci diine ji, te loolu wekk la. Laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi kadaalika itam mu di yëkkati sa kaddu ci kaw kaddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy dund ba suñu jógee tey ji itam. Su fekkente nee na la Yonent bi nee na, nga ni waaye diw ne jël leen tekk ci kawam, lépp la ciy dugg, loolu lépp Yàlla du koo tere. Aay boobu man dama cee gisagul li nga bëgg a saxal ba léegi, man gisaguma ko ci.
Vraiment.
Li nga xam
ne taxawal, waaw, taxawal.
Loolu
aaya bi dafa leer.
Waa léegi.
Waaw, léegi yow da ngaa bëgg a weddi aaya bi wala nu mu demee noonu? Je ne comprends pas.
Yow.
Yow léegi firi aaya bi. Yow bu fekkee yow bu fekkee sam firi baaxul, firi aaya
Kon mi nga xamante ne yow amoo ci salaf.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Firi aaya bi rek, firi aaya bi, loolu képp.
Dafa leen ndànk rek. Léegi sa firi mu bon mi laay wet tekku mu ni yow damaa weddi alquranul karim, xaasha lillah. Waaye yow mi nga xamante ni yaa ca bëgg a saxal loo xamante ni texte bi sax waxu ko.
Waxu ko di.
Amoo ci.
Bismillah, léegi.
Demal ma ci benn tafsir boo xamante ni da ngaa firee nii. Xam nga xam-xam la ñuy waxtaane, xam-xam laay day dafa baax ñu dellu ci xam-xam, ñu dellu ci borom xam-xam, dellu ci kutubu tafasir, ah, ahadis, asaar yi ci dellu. Mais yow werante nga, man werante te man werante amoo jot. Chaque jour ma wax la ko, yow werante képp nga man laay. Yow mënoo jàng aaya bu jub, fadlan akay fadlan nga naa da koy firi, te su la nee référence doon koo dellu ci benn xam-xam benn. Yow li mooy xam-xam, xam-xam mooy lii wax njaay andi jub, loolu du xam-xam laay. Dama ne firi bii nga firi, delloo ma ci kutubu tafasir yi, wante umma bi yëpp dëppoo nañ di ci dellu wala ci asaaru saxaaba. Ana kan moo ko firee gàmm?
Vraiment, vraiment.
Ndax saxaaba yi ñoom dégguñu woon aaya bi?
Laaj boobu laa ko bëgg a laaj sax, lu tax kon Sénégal saxaaba yi gàmmuñu vraiment?
Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abubakar weggu ko woon? Ndax yéen a gënoon a bëgg, yéen a gënoon a wekk Abubakar Siddiq ci ki nga xamante ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ndax yéen a ko gënoon a màggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo Omar ak Osman ak Ali ak saxaaba yi ñëpp? Ñoom ñi nga xamante ne daana nekk xare, saxaaba yi ñu fett yonent bi sallam fett mu jëm ci moom, ñu daw taxaw ci kanam, mu dal ci seen bool yi génn. Daa ko naan kaan naxri duuna naxraka ya rasulallah, naxri duuna naxrik. Sama put kay ci la ñuy jëm fit, mais yow sa put kenn du si jëm fit. Est ce que ñoom ñii laa alquran wàccoon ci ñoom fekk leen fa ay wecc, est ce que ñoom danoo yéen a leen gën a bëgg yéent bi? Est ce que yéen a leen gën a wecc yéent bi? Est ce que yéen a leen gën a màgg yéent bi sallallahu alayhi wa sallam? Est ce que ñoom defoon nañ ko?
Vraiment, lii de laa ko bëggoon laaj sax.
Law kaana xayran la sabaquuna ilayhi. Laay su doon lii ngeen wax bëgg a tab aw yiw la, saxaaba yi ñoo nu ciy jiitu, parce que li ngay bëgg a wër-wërloo yëpp amoo ci benn salaf, amoo ci benn salaf ci saxaaba yi. Wala ñoom dégguñu ma alquran karim. Abubakar xamu woon aay bi lan lay tekki.
Vraiment.
Abu Hurayra xamu ko woon. Omar xamu ko woon. Wala ñoom bëgguñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñoom wéguñu ko woon, wala ñoom fonkuñu ko woon, wala ñoom màggaluñ ko woon. Yéen leen gën a bëgg Yonent bi alayhi salaam neen waaw. Su fekkee yéen leen gën a bëgg, war ne waaw, ñun ñoo leen gën a bëgg. Abubakar ñoo ko gën a bëgg Yonent bi, Omar kadalika, ñoo leen gën a wekk Yonent bi. Parce que aay yii ngeen bëgg a tappale, ñoom mësta nekk sax ci seen xel, wax laa dañu koy jëfe, mësta am. Su fekkee mësta kaa jëfe, nga ni ma jëfe nag amut. Lay ragal yaa nga ba sa tappale yi, aay bi sax su nga ni ko ñu delloo la ko.
Andi benn xam-xam bu koy firndeel, amul benn.